Ci Sonko, Sonko jël ko yàq ko ci Diomaye. Ñu gis ne loolu jàpp Sonko bi amul sens, ci lañ paniqué rek.
Mais maître, li ma jaaxal mooy maître, bu ñu jubee armeel, damaa gis nga joxe ordre nañ fay rajo yi. Loolu c'est important. Ñu fay rajo yi, fay micro yi ba romb almeer yi, musique doo commencé. Loolu acte la boo xam ne nii dafa nekk ay acte valeur yoo xam ne nii patriote yi ñoo koy def.
Xam nga ñun Xam nga ñun dañoo gëm Yàlla, dañoo gëm juddu, gëm dundu, gëm dee. Yàlla si Alxuraan nee na xalaxal moo dogal xayata, dee moo njëkk dund, kon dee rek mooy dëgg. Loolu moo tax armeel yii ak armeel yeneen bari na ñu fa tëdd. Tey jii li ñuy def nii, bu ñu taxawoon si ñun nañu ànd dem def ko. Yàlla moo def nag mu defee ni mu defee, ñu koy nangu. Waaye li am solo ba am solo mooy ñii tëdd si armeel yi ak ñi tëdd barsax, maa ngi leen di wax ni ñun ñoom ñëpp seen i volonté mooy ñu jëmmal Sénégal, parce que lekk boobu nañ bëgg a bàyyi ak population yi, benn lekk boobu nañ bëgg a bàyyi ak seen doom yi. Incha Allah, xamuñu sunu dund fu mu yem de, Yàlla yéex, waaye tant que Yàlla mu ngi may jusqu'au dernier souffle, incha Allahu rabbi, surtout patriotes yi nga xam dañoo tëdd pour démocratie jóg, ñi tëdd nekk ay martyrs duñ ñu gën a gore, ñi nekk kaso duñ ñu gën a gore, ñi tëdd si hôpitaux yi duñ ñu gën a gore. Te incha Allahu ñun loxo ak loxo, tànk ak tànk, patriote yëpp, mag ak mag, patriote yëpp xamante nañ suñu biir. Maa ngi ak Pape Amadou Diagne, un grand patriote, un patriote averti, un patriote debout pour la cause et pour les populations. Incha Allahu rabbi, ragaluñu dee de, dee du jaas, waaye du ñu def lu ñuy deewee, parce que dañoo bëgg a jëmmal réew mi ba Yàlla ne ëllëg ne waaw, tey jii fii la yem. En attendant, jàppe nañu li ñu nekk jihaad la. Te nag maa ngi wax Macky Sall.
Ci jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla. Maa ngi wax Macky Sall mu ñaaw ci xare bi, parce que mbir mi Sénégalais yi la ñu war a gëstu, te Sénégalais yi nee nañ Ousmane Sonko, Diomaye Faye mooy moom, te moom mooy. Ñu gëm ko nii wala ci ne bëgg bëre bañ bëre, les populations sont averties, déterminées et ils ont pris leur responsabilité effectivement de tourner cette page sombre pour aller ouvrir une nouvelle page au grand bonheur des populations sénégalaises.
Mais maître, léegi nii biñ taxawee ne nañ romb almeer yi, fay rajo yi ba armeer yi jeex, ñu doo ko taal rajo yi. Benn maire dama ne méttal lii mu def acte la boo xam ne nii sama xel dafa dem ci Ousmane Sonko. Heure bu waxtu julli jotee day bàyyi li mu doon def dem julli ji. Maire bi ne ma maître Tall Diop mu ne ma lii la mës a def fan yëpp, heure buy campagne suñu rombee jumaa juy noddu wala jàkk juy noddu day taxaw.
Parce que
Loolu waa Mbour ñoo la ko seede na, du samay wax.
Yàlla mooy dëgg. Sunu kaddu lu mu foor foor, kaddu Yàlla moo gën a foor. Te foor romb ñu ne Allahu akbar, war nga ko wormal, nga taxaw. Loolu moo tax Cheikh Bara ak Mara Niass ak Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, à 7 minutes de la rupture du jeûne, ñoo attiré sama attention ne ma bu ñu taxawee, bu ñu nee ba si jàkk ji, na ñëpp fay rajo yi, ñu taxaw dog julli, doog a jugaat continuer sunu liggéey. Loolu nag day wane ni en réalité patriotes yi ay vrai doom, ay vrai jaamu Yàlla nañ. Patriotes yi ñii ay jullit nañ, même ñi nekk si jàngu bi ay vrai jaamu Yàlla nañ. Man am naa yaakaar ni Sénégal gi ñu nar a bind au soir du 24 mars 2024 boobu, Sénégal dina wuute ak Sénégal gi ñu xamoon ci jaay doole, ci naxasal droit, ci sàcc alalu réew mi, ci dëkkee di wax nit ñi lu dul dëgg ak dëkkee nit ñi di leen gaañ, di leen dóor. Ousmane Sonko, mon frère, fa nga nekk am nañ yaakaar ni heure yi di ñëw di nga fa génn, yow ak Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ak ñeneen ñi si topp. Am nañ yaakaar ni boo génnee, incha Allah, te noonu lay demee, di nga ànd ak ñun dugg def le tour du Sénégal. Mon frère Ousmane Sonko, jàppal ni la nga waroon a def yëpp, Sénégalais yi defal nañ la ko. Foofu tëddoon sax sa kër, Sénégalais yi dinañ génn baata campagne. Mon frère Bassirou Diomaye Faye, incha Allahu, yow rek yaay campagne fii. Même boo nekkee biir prison, jàppal ni yow rek yaa fi campagne, parce que Dakar, Tamba, Thiès, Mbour, Touba, Ziguinchor, Saint-Louis, Matam, fépp ci àdduna bi ñoom rek ngay dégg Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko.
Touba.
Waay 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 waay, lii ku mu neexul.
Neex na ba.
Sa xol du la neex.
Mais maître, Mais maître, confiance bi nga, maître, maître, maître.
sa xol du musa neex.
Par rapport ak réforme li ngay wax, dégg nañ ci programme ngeen ne da ngeen di def vice président à la place de premier ministre. Loolu aussi Mamadou Ibra
Ma jaane bàyyi leen yéen journaliste yi, man li ma doon laaj wax.
Xam nga, waxi Mamadou Ibra Kane moom du ma si commenté parce que dafa am fu mu far. Yàlla def na nag fa mu far seen affaire nañu tàmbalee baaxul te dañuy yeggalee du baax. Kooku damay ñaanal Yàlla rek mu may Yàlla may xolu muñ te ñu wax ñoom Sénégalais yi lan mooy seen programme. En tout cas ñun suñu programme ñu affirmé ko, affiché ko, vision bi ñu ko annoncé mu ngi si livre solution 2019. Coalition Sonko président moo amoon le meilleur programme te ñi ko wax, c'est des analystes, c'est des économistes ñoo taxoon fekk bokkuñu Pastef ne ñii ñoo yor meilleur programme parce que c'est un programme réaliste et réalisable, juste et raisonnable. Boobu programme, au fil du temps moom lañ amélioré. Bañ ko amélioré, moom lañ gis ni il faut qu'on réponde aux attentes des populations sénégalaises. Nekkul amul am, nekkul programme boo xam dañ koy def si ut lu neex dëkk bi wala ut lu neex nit ñi. Déedéet, dañ ko def pour defar dëkk bi. Poste de vice président am na solo ci réew bu fekkee président bi jël na pouvoir yu bari yoo xam ne ñu ko joxoon, mu délégué ko pour mu doxal li nga xam ne mooy les politiques publiques. Li si am solo rek mooy ana ban contenu la ñuy jox mission bi, te contenu moo si am solo. Tey jii ay ministre, ay premier ministre ñu ngi fi nekk te pourtant seeni ministre ñoo génn di leen saaga te mënul ci seen ministre dara. Amadou Ba, déggu leen Mame Mbaye Niang génne yàq xeme te ñoom ñaar ñooy siège à la salle des banquets, conseil des ministres. Xam nga ni loolu du gouvernement, loolu en réalité benn association la rek bu daje ay malfaiteurs di nax askan wi, di jéem a jaay doole askan wi. Waaye incha Allah programme bi ñu indi Sénégal jant la, programme bi jant la wala biddéew la parce que leer kese la. Te incha Allah tout sera transparent, tout sera équitable et la République sera restaurée et l'état de droit sera rebâti.
Nan ngeen nan ngeen def Ba réussir mobilisation bi, étant donné que ni Ousmane Sonko daa mas di perte fii ci.
Loolu rek moo am solo ci mbir mi. Ah déet, da nga juum, dama lay rectifier. Élection législative yi ñu génne, coalition Yewwi Askan Wi, commune de Mbour moo fi gagné avec une différence de 7000 voix. Jamono yi ñuy am 23 000 voix, le second mu ngi am 15 000 voix. Kon xam nga ni loolu am na solo, raw nañ leen bu bari si kii bi. Par contre, dans les communes, on a fait des efforts te incha Allahu le 24 mars soriwul, le 24 mars soriwul. Ñi wóolu seen bopp nañ ñëw dëggal seen bopp. Dama ni midi carte gi jeex. Ama ni bu ñu xëjee voté midi, carte gi jeex, Sénégal yëpp dinañ voté. Te bu ñu voté ba pare, du kenn ku fi ñëw di préfabriquer des résultats pour nous voler notre victoire, parce que Sénégalais yi, peuple sénégalais bi, surtout la population mbouroise, dinañ génn sécuriser seen vote incha Allah. Ndogu ak tàndarma booy lok pour jubiler la, mais doo ko lok pour naan, da nga koy lok pour jubiler. Incha Allah jubiler la ñuy ndogoo.
Ba tey loolu boo ko waxee dëgg la, quelques heures mën nañ xaar la libération du président Ousmane Sonko. Madiambal sànq ci suba wax na kenn rek le président dina promulguer tey la loi d'amnistie.
Waaw, xam nga naar bu ndaw bi lu mu wax ci mbedd mi rek sa suufa xayma ga la ko déggee. Loolu dama koy wax rek pour naar yi jéggal ma, mais noonu la ñu ko jàngalee. Waaye pour wax la ne gàcce la, gàcce la ñun la Ousmane Sonko mu ngi si kaso bi ba tey, Bassirou Diomaye mu ngi si kaso ba tey. Jamono ji nga xamante ni ay naataangoo candidat yi ñu ngi génn di def le tour du Sénégal pour wax ak Sénégalais yi, moom mu nekk le candidat le plus sérieux, le candidat qui a le programme le plus réaliste. Tey jii ñun la mu ngi si kaso bi. Nee nañu loi bi moo leen réhabilité. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko réhabilité. Ousmane Sonko, peuple sénégalais bi moo ko réhabilité. Ousmane Sonko, peuple sénégalais bi la muy dugg lan leen gannaaw Yàlla jox naa sama jëmm ak sama lépp peuple sénégalais bi. Gis ngeen peuple sénégalais bi ni ñu taxawee, muy accueil bu extraordinaire bi nga xam ne gis ngeen ko. Waaye nag dafa fekk ni jour yi si ginnaaw tamit kasaalika maa ngi dégg tiktokeur yi mel ni ay jóg tey naan Mbuur soxlawul sax candidat di fa dem parce que ñu ngi fii di battre campagne. Ñu koy sante Yàlla suñu borom. Mais dama ni Ousmane Sonko dina génn ci nii wala ci nee, dina génn ci nii wala ci nee. Te ay heure nag la ñu wàññi ñi nga xam ne ñoo leen ko fa téye pour ñu génn, parce que Sénégalais yi ñoo moom Sénégal. Macky Sall moomul réew mi, Amadou Ba ke waxuma ay waxam, ñeneen ñi leen topp mooy ay kii lañu rek. Ba tax na maa ngi gërëm délégation bi jóge Dakar, cër gënta rëy lii, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, Mansour Mo Mamor, di nuyu Mor Gueye, di nuyu Diop Taïf, la Lamine Bara Diop Taïf ak Paate Mbaye.
Lamb ñi daaru influenceurs yi Ndiaye Touba.
Di nuyu Oustaz Omar, non, Omar Bamba Diop.
Oustaz Thiep.
Ñoom ñëpp ñëw nañu. Di nuyu Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Dama ni nit dëgg rek ñëw nañu ci coalition.
Dama ni sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga kii tudd naa turam bu njëkk. Mooy Pape Amadou Diagne. Di ko ni nuyu influenceur yëpp, tiktokeur yëpp. Franchement seen liggéey. Ma ni Bassirou Diomaye Faye bu ko neexee bu génnee na dem toog këram te xam ne mbir mi jeex na.
Mais coalition.
Mais loolu Sénégal yaa ngi koy doon gis, mais na ñooñu kese ay magi Pastef, jigéenu Pastef, doomi daara, handicapé, patriote, ñëpp, JPS, ñëpp, les détenus nekk biir kaso di participer si levée de fonds. Loolu wane ne Sénégal gi ñu dëgmal, Sénégal gu jar a wóoru la, Sénégal gu ñu am yaakaar la. Te incha Allah li muy wane rek mooy en réalité politique jaamu Yàlla la, du ay carte de membre mooy politique. En réalité politique pas-pas la, te Pastef mooy pas-pas. Ñoom ñoo ni dañoo dissoudre Pastef, te fu ñu toog ne Pastef, kon kay Pastef ñun dissoudre ko.
Ci xol la nekk.
Ñoom ñoo ni ñoo dissoudre Pastef, te fu ñu toog ne candidat Pastef, candidat Pastef. Kon Pastef mu ngi ci xol yi, Pastef mu ngi ci jëmm yi. Dama ni Yàlla sunu borom sax moo sàkk Pastef, parce que loolu moo defar Sénégal, moo war a defar Sénégal. Te incha Allahu Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ñoo leen ko ñaan, bu leen génnee, bu leen neexee sax bu leen campagne, Sénégalais yi dinañ leen campagne.
Sonko doy na, doy na, jàppale ko, doy na, dafa sonn nag. Kontaan nañ trop.
Génne koso dugg Paris.